Bari ci borom xam-xam itam doon nañ seddu ci sëriñ bi ak wilaaya. Taxoon na itam jamono yooyu sëriñ bi nekkoon ki ñu gënoon a bàyyi xel ci réew mi, ci nitu àdduna yi ak nit ñi nga xam ne nitu diina lañ. Noonu nag boroom xam-xam yi nga xam ne boroomi xam-xamu diina lañ, waaye àdduna moo leen ñor, nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam ci wàllu diina, di àtte di def yépp, waaye nag soobuwuñ ci yoonu Yàlla. Xam-xam bi ñu am dañ ciy dund ngir am ci mbooloo, am ci daraja, am ci lu ñu mën a suturloo. Ñooñu nag sëriñ bi daf leen di déranger, dañoo commencé di won sëñ bi ginnaaw benn par benn. Ñooñu nag commencé di doxal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi. Li waral loolu mooy sëriñ bi doxin wu sell bi muy doxee ak wan ginnaaw gi mu wan ginnaaw àdduna ak xam-xam bu bari bu ko suñu borom defaloon, day feeñal awra ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne àdduna rek lañ jublu. Dafay soppi seen programme, donte ne sëriñ bi jubluwu ci loolu, donte ne sax jaxasoowul ak ñoom, xamul leen sax, waaye fa ñu nekk di dégg mbirum sëñ bi, ña leen jege ci ay buur dañu commencé di leen xool beneen bët, ndax xam nañ ne kat dëgg mooy commencé feeñ, caaxaan mooy commencé suux. Tax na boroom xam-xam yi nga xam ne àdduna képp moo leen ñor, am po rek moo leen ñor ak daraja, te ñu am xam-xamu diina, mbirum sëñ bi dafay feeñal seeni awra, dafa commencé seen sutura di xaweeku ci doxin bi sëñ bi di doxee. Tax na nag ñu feeñal ak nooneel gu takku seen diggante ak sëriñ bi ak mbañeel. Loolu nag benn résultat la génne diggante sëñ bi ak borom xam-xam yi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nitu àdduna yi, ndax sëriñ bi doxin bi muy doxee ak nitu àdduna yi day feeñal seen awra, bañ gum bañ seen alal, wan gum leen wan ginnaaw ak ñàkk gum ñàkk mu daaranteeg ñoom. Loolu tax na nitu àdduna yi itam dañuy xam bu baax ne kii mooy borom xam-xam, ñeneen duñ ay borom xam-xam, àdduna rek mën a ñor. Tax na borom xam-xam yooyu won sëñ bi ginnaaw noonoo ko, waaye nitu àdduna itam commencé bañ sëriñ bi ngir wan gu leen sëriñ bi woon ginnaaw ak suufeel gu mu leen suufeel, ndax ñoo xamuñu woon loolu, miinuñu woon loolu, tàmmuñu woon loolu. Ñi fi nekkoon ci ay borom xam-xam lañ leen joxoon gëdd, jox leen yitte te jaxasoo ak ñoom. Sëriñ bi nag doxeewul woon noonu, ndax moom ku muy xool Yàlla lay xool ci yow, mënta jëflante ak yow ngir Yàlla, da lay fexe defar ngir Yàlla. Su la mënta defar nag, day fexe bañ a jaxasoo ak yow, ndax bokk leen programme. Noonu la murit yi tamit daan woyofalee borom xam-xam yi nitu àdduna yi, kenn feesul seen bët ku dul sëriñ bi. Taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu nitu àdduna yi bañoon sëriñ bi lool, waaye bañoon murit yi lool, ndax daraja la ñuy sàkk fu ñu toll, bëgg ku leen jox cër, ku leen respecté, te loolu mënul woon am jamono boobu seen diggante ak murit yi. Donte ne boobu murit yi dañoo bari woon lool, daj ci réew mi kap, nekkoon mbooloo mu tasaaroo woon, ku defaru rek dem di defare. Boroom xam-xam yi nitu àdduna yi xatoon lool jamono boobu, ndax àdduna rek a leen ñor. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon boroom xam-xam yu sellal te dëggal, dañoo bëggoon sëriñ bi, am cofeel ci moom lool, ba noppi safoo ko, nangu ay mbiram. Waaye noonu tamit lañ jàmbat ci bari woon lool ci tubaab bi, ñi nga xam ne ñooy jullit yi di jàmbat mbirum sëriñ bi. Ku ci dul ku sellal rek sa diggante ak sa boroom, yaa ngi jàmbat mbirum sëriñ bi, ndax li ngay ragal mooy sa mbooloo fàq dem ci sëriñ bi, te loolu it daan na am, ndax mbooloo mi la toppoon dañ laa toppoon ngir Yàlla, Yàlla lañ doon xentu ci yow, waaye fee lañ ko gis ci sëriñ bi, fee lañ gis Yàlla ju wér ju set, tax nañu fàqee ko dem ci sëriñ bi. Loolu tax nañu daan jàmbat ci tubaab bi. Noonu tam buuri ceddo yi itam daan jàmbat mbirum sëriñ bi, ndax li ñu doon ragal mooy seen mbooloo fàq dem ci sëriñ bi, te loolu it daan na am, mbooloo mu takkoo takku dañ daan jugee ci ñoom di ñëw ci sëriñ bi. Loolu taxoon na mu xawoon na nekk benn jafe-jafe diggante sëriñ bi ak nitu àdduna yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne bépp jullit boo xam ne Yàlla nangul na la, di nga nekk ci juróomi mbir yi, mooy noon bu lay iñaane, ak nafiq bu lay bañ, ak yéefar buy xeex ak yow, ak seytaane bu lay yàqal, ak bakkan bu lay sonal. Waaye sëriñ bi kenn amul sikk sàkk ci ne seytaane Yàlla musal na ko ci, ragal na Yàlla ba mënta topp bakkanam. Kon ci ñetti mbir yi rek ci lay nekk, mooy noon bu koy iñaane, ak nafiq bu koy bañ, ak yéefar buy xeex ak moom. Te ñett yooyu itam mënta ñàkk ci moom, ndax mooy balaa bi Yàlla di nattoo koo xam ne daf laa tànnal boppam, balaa bi mu lay teg ci ay nattu. Noonu la ko tegee sëriñ bi ci ñett balaa yooyu nga xam ne moom la nattoo sëriñ bi, muy aji iñaan joo xam ne daf koy iñaane di ab noon, muy naafeq boo xam ne daf koy bañ, muy tamit yéefar bi xeex ak moom, muy ñett yi nga xam ne ñooy balaa yi suñ borom tegoon sëriñ bi. Waaye lu ëpp ci jullit yi nanguwuñu woon fësal bu baax seen jàmbat ci sëriñ bi, ndax it mbirum sëriñ bi dafa leer nañ ñi ci wàllum diina, ba tax na nanguñu woon a jàmbat jàmbat ju bari.
Waaye daan nañ jàmbat ci seen biir xol ak ci seeni biiri kër. Lenn ci yéefari ceddo yi ñoom daal di féttarlu ci seeni jàmbat, ndax li ñu gis mooy mbooloo mi jógee ci ñoom di bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi, te ko xasa ñëw ci sëriñ bi ba nekk murit, lépp lu dul sëriñ bi day woyof ci yow. Ndax bu ñu ñëwee di ànd ak lenn ci taalibe yi ak maccoob yi nga xam ne dañoo jeex tàkk ci sëriñ bi, dañuy yéeg ci kaw garab ba ci kaw daanu ci suuf te du def benn jeexital ci ñoom. Ñii di xool ñam bu tàng jir joo xam ne boo ko tiimee sax mën nga cee lakk, waaye dañuy dugg ci biir sotteeku ko te doo def benn jeexital ci ñoom. Yooyu nag nekk mbir yoo xam ne tiitaloon na ñëpp tey jaaxaloon na ñëpp jamono yooyu. Ci diir boobu itam ci lañu ràññeekoo ci ñi di leen woowee ay murit, ndax seen doxalin dafa amoon ak wuute lool ak ci doxalin yañ fi gisoon, ndax iraada gi nekk ci ñoom mooy nammeel gi nekkoon ci ñoom ci seen diggante ak seen boroom, ak topp gi ñu toppoon ci ginnaaw sëriñ bi, jeex ci tàkk, xër ci lool, bàyyi njaboot, bàyyi lépp. Loolu mosuñ ko woon a gis ci dëkk bi. Taxoon na ñu di leen woowee almuridoona, mooy ñi nga xam ni dañoo jublu yoonu Yàlla gu set wicc gu raxul dara. Moo tax ñu di leen woowee ay murit, ndax xaadir yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit, tijaan yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit ak yeneen xeet yi. Waaye ñoom ni ñu bàyyi woon seen njaboot, woon seen njaboot ginnaaw, bàyyi seen lépp topp ab sëriñ, loolu baaxoowuñ ko woon a gis. Topp ab sëriñ di ko tarbiya, loolu nag nit ñi tàmmuñ ko woon a gis, ba tax na ñu daan leen woowee almuridoon. Noonu itam buur yi ak kàngam yi daan fitnaal murit yi, di jànkonte ñoom jànkonte yu métti, di xeex ak ñoom, di nangu lenn ci seeni alal, di jëflante ak ñoom jëflante yu doy waar. Waaye teewul yëf yi di gën a dolleeku, mbooloo mi di gën a takku, lu yëf yi gën a métti rek mbooloo mi di gën a bàppeeku, di gën a ñëw ci sëriñ bi. Loolu nag di màndarga bi feeñal leeru ngëm goo xam ne jamono bu nekk day gën a dolleeku. Ndax ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu yónnee ca buur boobu di Iraq la di ko woo ci diina, buur bi dafa laaj ci waa réewam ne leen ndax kii di woote diina ji amul ñu fi nekk ci ñu dëkk réewam? Ñu ne ankay, boobu ñoom Abu Sufyaan ñoo fi nekk. Bu mu leen wooloo ba ñëw ci biir pale bi, mu laaj leen, laaj jam leen laaj bokkoon na ci ndax mbooloo mi day gën a dolleeku wala day gën a wàññeeku, maanaam di ngeen gis ñu jógee ci moom am ak moom problème daal di koy won ginnaaw, ndax mës ngeen a gis ci moom loolu? Gaa yi ne ko déedéet. Te boobu Abu Sufyaan moo doon tontu, ndax moom moo nekkoon ku ko gënoon jege ci wàllu mbokk, waaye daf ko tegoon ci ginnaaw, jël ñeneen ñi teg leen ci kanamam, ndax ne daf ni su fekkee wax na lu amul mu xam ko ci kanamu ñii. Waaye bu mu ko laajee, mu xamal ko ne ko mbooloo mi dañuy gën a dolleeku. Mu ne ko loolu mooy leeru ngëm ña fi jiitu woon, doo gis kenn di bàyyee ko seen mbooloo di leen woon ginnaaw di ñëwaat ci beneen mbooloo. Loolu màndarga buy wone dëgg ak fen, màndarga bi wone ni lii moo gën a wér ci Yàlla, ndax lu wér ci Yàlla kenn du ca nekk di ca wane, di ca bàppeeku, di xàddi di ñëwaat ci beneen mbooloo. Loolu baaxawuñ koo gis ci diina ba diina sosoo ba léegi. Noonu mu xamal leen ne leen mbirum Yàlla bu tàmbalee day nekk mbooloo mu tuuti, waaye yàgg-yàgg day mujj bari, nekk mbooloo mu bari, mbooloo mu am doole boo xam ne dañuy nekk mbooloo moo xam ne caaxaan du leen fi jëlee. Noonu nag la jotaay boobu tasee, waaye mbirum sëriñ bi noonu la doxee ci mbooloo mi di gën a dolleeku, lu fitna yi gën a bari mbooloo mi di gën a dolleeku. Waaye jamono yooyu tamit ñi nga xam ne ñooy buur yi ak kàngam yi ak boroom xam-xam yi daan jàmbat, dajale bind seen bataaxal yónnee ko ci gouverneur général bi nekkoon Ndar. Noonu gouverneur bi laaj leen: ana seen sëriñ ñoom, ana seen kilifa, seen kilifa fan la nekk? Ñu ne ko ñoom seen kilifa moo ngi tudd ak Cheikh Ahmadou Bamba, jaamukatu Yàlla la, ku maandu la, boroom xam-xam yi xamaluñ ko dara lu ñaaw, waaye dañu naqari mooy sunu mbooloo mi ni ñuy bàppeekoo di dem ci moom ak ni mbooloo mi di doxee. Noonu gouverneur général bi daal di leen digal ne leen léegi da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ fa mu nekk, maanaam fépp foo xam ne ay magi muritam ña nga fa tasaaroo, ay nitam ña nga fa, ngeen génne leen ñu dem ci seen sëriñ ca mujjug Bawal, mooy Touba fa mu nekk, ñu dem fekk ko fa. Baatub da ngeen leen di génne ñu dem fi seen sëriñ nekk boobu gouverneur wax, ñoom nag ñu def ko occasion bu mag, daal di dal ci kaw murit yi, xeex ak ñoom, lottal lu bari ci ñoom, nangu seeni alal, taal seeni kër, jaay leen doole. Noonu ñu def ko occasion, nangu seeni mbay ba noppi violé lu bari ci seeni alal, jalgati jalgati gu métti ci kaw murit yi. Noonu murit yi dajaloo dal di ñëw foofa ci sëriñ ba ca Touba. Bi ñu ñëwee jàmbat seeni problème sëriñ bi, seeni jafe-jafe, daal di koy wax sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam daal di bind leetar yónnee ko gouverneur général, daal di waslu àqam, bind leetar yónnee ko gouverneur ngir sàmmwante ak li nga xam ne mooy loi bi.
Bi gouverneur liiree li nga xam ne mooy lettre bi, daal di yónnee ay ndawam ngir ñu defal ko ay gëstu ci diggante sëriñ bi ak murit yi ak ñi nga xam ne ñooy jàmbatkat yi doon jàmbat ci seen kaw ak lor yi ñu def seen kaw. Bi gaa yi gëstoo, gis ñu dara luñ leen war a bañee lu dul añaan. Bi gouverneur xamee loolu nag, ci la daal di joxe ndigal ne nañ bàyyi murit yi, bu leen kenn laal, fépp fu ñu bëgg a dëkk nañ fa dëkk, bu leen kenn bundu xataal. Diir boobu nag naafiq yi ak ràmbaajkat yépp daal di dal, kenn mënta dal ci kaw murit yi, donte ne ñoo ngi dolleeku seenu iñaan ci ñoom, seenu mbañeel day gën di dolleeku. Loolu nag moo ngi xewoon ci atum 1306 ba 1307, diggante boobu la xew-xew yooyu amoon. Ginnaaw bu sëriñ bi defee li ko war ci diggante ak ñi nga xam ne ñoo joxe woon ndigal ngir ñu génne leen, mu bind leen bataaxal ci wàllu jaahir, dal leen koy yëgal. Bi mbir moom rek la woo ba saafarawu, sëriñ bi nag dajale murit yi, waxtaan ak ñoom, delloo si leen, digal leen ñu muñ, mu yéegal seen yitte ba mu tolloo ak yittey saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na leen wax ne leen saxaaba yi day daje nañ ak lu gën a métti lii ngeen dajal, ndax saxaaba yi day ñenn ñi rey nañ leen, ñenn ñi tuur nañ seen dara, ñenn ñi nangu nañ seen alal, ñenn ñi génn nañ leen seen kër, te loolu doxul dara seen diggante ak li nga xam ne moom lañ doon sàkk. Ba dañoo mujjee am taguk sunu boroom. Yàlla wax na leen ñoom saaba yi ne leen: Bismillahi rahmani rahim. Lilfuqaraai almuhajirina allazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Sadaqa Allahu alazim. Mu ne leen ñooñu day muñ gu ñu muñ moo tax ñu am tagg bu Yàlla woowu. Mu ne leen yéen de xanaa xamu leen ñooñu ñooy seen baay ci diina. Mu ne leen kon tiitaange gi ak fët-fët gi lu ko war a waral ci yéen? Mu ne leen yéen day dee sax war naa nekk lu woyof ci yéen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royteef, mooy seen royuwaay. Mu ne leen muñ leen, te képp ku ñaawal seen diggante moom ak yéen, yéen ngeen rafetal seen diggante ak moom. Mu wax leen wax Yàlla ji sunu boroom tabaaraka wa taala wax ne: Bismillahi rahmani rahim. Idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamid. Sadaqa Allahu alazim. Mu ne leen ku ñaawal jëmale ci yéen, na ngeen rafetal jëmale ci moom. Ku li jëflante ak yéen jëflante bu ñaaw, na ngeen jëflante ak moom jëflante bu rafet. Loolu mën naa dem ba mujj mu soppiku doon seen soppe, te loolu muñ moo ko mën a maye. Mu ne leen yéen daal na ngeen bàyyi xel li sunu borom wax ne: Bismillahi rahmani rahim. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Sadaqa Allahu alazim. Mu ne leen ëllëg bu ñu leen di woo jiital ma ci seen kanam, loolu de war naa dal seen xel, te bu boobaa ki leen di bañ du leen naqari. Waaye bu leen sëriñ bi musaana waar, dañuy mànd ci leer gi mu leen daan waaree, ba dañuy mujjee sawar, mujjee nekkaat, daal di jug di yuuxu, ñii di jooy, ñii jug di fecc, ñii di daanu ay jël. Mu am lu bari lu mu yokkaat ci ñoom. Noonee la sëriñ bi nekkee woon ak ñoom ci diir boobu. Ba ni mu tuxoo jógee Bawal dem Jolof, muy Mbàkke Baari.
Jullit yi, mbokki talube yi, daaray internat Serigne Mohamed Sène nekk ci Dakar, Tivaouane Peulh, cité Namora, di daara ji nga xam ne yar ak jàngale mooy li ko ñor, di daara joo xam ne nee naa la ku fa yóbbu sa doom doo ko réccu, ndax jàngale mu set, yar xale yi yar yu ànd ak teggin, foofee rek ngeen ko mën a amee. Yéen way juru ndongo yi, yéen parents d'élèves yi, daw leen gaaw. Yéen ñi nga xam ne seeni doom da ngeen bëgg ñu jàng-jàng mu set loolu te am qualité, man ngeen dem jokkoo ak waa daara yi Cheikh Mohamed Sène. Am nañu internat, am nañu externat, am nañu demi pension, maanaam xale bi nga xam ne da nga bëgg mu féete ci daara ji, wala muy jàng di wàcc di ñibbi, mbaa sax mu yendu ba ngoon jot mu dem ñibbi, lépp mën naa nekk. Dañuy jël góor, dañuy jël jigéen. Ki nga xam ne daa jàngee feneen ñëw bëgg faa eggalee, mën nañu ko àggaleel am njàngam ba mu mucc ayib. Lépp nag ci njiital Serigne Ngagne Faye, Serigne daara di jàngal xale yi, di leen yar, waaye di leen teete ci anam yi mu gënee. Yéen parents d'élèves yi, yéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo toll ci wàllu vacances, daw leen gaaw ngeen def seen inscription, ngeen bind seeni xale ñu dem jàng ci daara Cheikh Mohamed Sène, di internat bi nga xam ne yar gone ak jàngal ko rek mooy li ko ñor. Mi ngi ci Dakar, Tivaouane Peulh, Namora. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ak i leerlu, mën ngaa woote ci 77 554 65 wala 76 428 09 34. Daara Cheikh Mohamed Sène pour la mémorisation des Saint Coran, l'éducation islamique, benn xale duutul jàmbat ñàkk a jàng. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo.